Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yi ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek Mansour Faye mi nga xamante ne rek daal dinay tontu Ousmane Sonko ci programme set setal bi nga xamante ne rek jagle woon nañ ko 10 ville yi nekk ci biir réew mi. Kii di Mansour Faye, ginnaaw accusation yi nga xamante ne rek moom la ñu jàpp ne nag lépp lu Ousmane Sonko wax rek ci ay accusation nag dara amul ca. Mbir mu nu mel nag mi ngi ko daal di xam ne rek ci ñaareelu journée nationale set setal bi nga xamante ne doon nañ ko amal foofu ca diwaan bu Saint-Louis niki samedi bee ñu génn. Kii di ilimaanu jëwriñ bu njëkk bi nag di Ousmane Sonko daal dinay sàkku ci ministre de l'hydraulique et de l'assainissement ak directeur général bu ONAS mu daal di koy defar rapport général ci li nga xamante ne rek moom moo ñeel programme bi ñu joxe woon ngir setal nag ak lépp luy taaral rek ville yi, te ñu dooroon ko nag ci 60 milliards de francs CFA yoo xamante ne moom la ñu ko jagleeloon. Ci mbir mu nu mel dafa daal di gis ne rek daal dinay doy waar, ndax liggéey yi nag ba nëgëni rek palewul, te délai yi nag joxe woon nañ ko, xaalis ba génne woon nañ ko, ne daal faw rek ñu daal di koy indil ay rapport ci yëf yi buy wane ne nag boobule xaalis nag daal di nañ koy def ca la ñu waxoon ne nag ca lañ koy def. Mu nekk kat yoo xamante ne rek kii di Ousmane Sonko daal dina koy yëkkati. Moom nag dafa daal di gis ne rek ci ab rapport bi nga xamante ne détaillé nañ ko ci boobule projet bu ONAS, dara defuñ ko ca Ndakaaru ak ca Touba ak ca Saint-Louis, ndax 60 milliards yi nga xamante ne rek génne woon nañ ko, ne daal du 60 francs, maanaam daal du 12, di kaddu yi nga xamante ne rek kii di Ousmane Sonko daal dina koy wax. Moom ancien ministre Mansour Faye nag daal dinay indi tontam bu saf sàpp ci accusation yu nu mel, ne daal ma ngay fàttali Ousmane Sonko que ne programme bu am solo bi nga xamante ne rek initié woon nañ ko, te ki ko lancé woon nekkoon président de la République bu Sénégal di Macky Sall ci atum 2017 foofu ca diwaan bu Louga. Liggéeye nag pare na, ndax def nañ ko ba pare, te nu mu pare ca Louga nag la pare ci ville yu bëri, naam sax nekkagul kaa ci Saint-Louis ak Pikine. Waaye ma ngay daal di xam ne que ne nag ma ngay invité rek kii di Ousmane Sonko mu daal di xool naka la yore woon nag yooyu lee bopp moomel, ndaxte nag amul leen loo xamante ne rek mën na ko ca génnee. Ba tey mu daal di xam ne rek moom ci jëmmi boppam dafa daal di set wecc nag, ndax xel mu dal dëgg rek la am, ndax lépp loo xamante ne rek joxoon nañ ko daal dina koy teg ci yoon. Ginnaaw accusation yi nga xamante ne rek daal dina koy accuser nag, nee na Ousmane Sonko yooyu les accusation ay accusation yu fausse da, maanaam daal dara amu ca. Ba ca jootu nag mooy gestion bi nga xamante ne moom moo ñeel fonds Covid bi, loolu yépp rek ay accusation yoo xamante ne rek dara du ca dëgg. Nee na moom ci jëmmi boppam kenn mënalu ko dara ci cadre bi nga xamante ne rek moom la ñu ko dénkee woon, responsabilité bu ko état joxoon. Ci mbir mu nu mel nag, nee na amul lenn nag lu mu cay tiit wala mu ko cay xof. Ma ngay daal di fàttali que ne état bu Sénégal ci jëmmi boppam rek dafa tegoon en place boobu les programmes ñeel set setal dëkk yi, rawatina nag ville yu gën a mag ci réew mi di Dakar, Saint-Louis, Pikine, Louga, Rufisque, Tivaouane, Matam, Kaolack, Tamba, ci ab coût global boo xamante ne tolloon na ci 60 milliards de francs CFA. Mu nekk programme boo xamante ne rek war nañ cee indi nag tontu bu dëgër ci gouvernement bi ak problématique bi nga xamante ne rek moom moo ñeel assainissement yi ci Sénégal. Mbir mu nu mel nag jàppoon nañu ko ginnaaw bu ñu fas yéene woon a tabax ab important réseau boo xamante ne rek dafa yëngatu ci wàllum assainissement ca diwaan bu Tivaouane, ca Touba, Matam ak Tambacounda, yokkaat li nga xamante ne rek moom mooy point assainissement yi ci ville bi ci mel ni Dakar, Pikine, Saint-Louis ak Tëngéej, ba noppi rek tabax ay infrastructure yoo xamante ne rek day yokk nag lii di capacité ngir mun na jàllale ndox mi lu toll ci 14 mètres carrés boo xamante ne rek dañ doon saafara nag lii di inondation yi nga xamante ne dañ koy nemmeeku ci dëkk yi di Kaolack, Touba. Ci mbir mu nu mel nag, ginnaaw bu ñu defee boobule audit ci programme bi, lu toll ci 400 000 personnes yoo xamante ne rek ñoom ñoo ca waroon a bénéficier wu ci wàllum set ga nag, 300 yi ci seen jëmmi bopp nag bénéficier nañ ci, jaarale ko ci ay branchements sociaux. Ne na nag depuis lancement bu nu mel nag, ab pompe bu mag rek daal dinay am ca Louga niki mars 2017, te ki ko initié woon du kenn rek ku dul ki fi nekkoon président de la République bu Sénégal di Macky Sall, ci liggéey yi nga xamante ne rek soobu woon nañu ko. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.